Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat contentement ak mbégte di teew fii seen chaîne Xéewal TV. Tey nag nee naa leen spécial Korité lay doon, ba tax na wéetuma ci benn yoon, ma ci ànd ak kan? Soxna Tima mu sëñ Bass Bamba Xéewal. Kon soxna Tima, dama lay jox kàddu gi rek nga nuyoo waa àdduna.
Soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay fay. Waa xam nga ni sàjj nga li nga def baax na de. Maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di ci jiital sama xarit, sama soppe, muy Serigne Bass Bamba Xéewal. Spécial nag Korité tey nag ñu dugg ci leneen, mais damay daal di jox soxna Ndeye Fatou.
Ginnaaw bi nga nuyoo nuyoo yu am solo yooyu, nga taaral plateau bi, man nee naa la bokk ak yow plateau daf may neex saa su ne. Ba tax na tey spécial Korité, bu loolu jàllee, ñu ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq. Tey nag nee naa leen ñu invité kan? Ndaanaan ndaanaani ndaanaan yi, muy kan? Ki nga xamante ni nii Sénégal yépp a koy wër, ñépp a ko bàyyi xel, muy kan? Ki nga xam ne bu tëggee tabala rek tabala yëngu, muy kan? Cheikh Sidaty. Cheikh Sidaty, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu mbooleem kuy seetaan télé bi di Xéewal TV, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.
Waaye jërëjëf Cheikh Sidaty, bi nga defee sa nuyoo yi am solo yooyu. Kon Cheikh Sidaty, tey buñ la doon laaj kan mooy Cheikh Sidaty, lan ngay wax?
Waaw soxna si, alhamdulilah, boo ma laajee kuy Cheikh Sidaty, dinaa la ni Cheikh Sidaty doom la ci Cheikh Omar Gueye, ñëpp xamoon ko ci Cheikh Baba di Gueye, nekkoon tàggkat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mag, dëkkoon Louga, waaye parcours am bu bari mu defee ko fii ci Thiès. Mooy sunu wayjur, moo ñu jur. Wax dëgg Yàlla ñëpp xam ko moom. Bu ñu ko waxee rek, daanaka ñu bari bu ñu déggee turam, dinañu xam kan mooy Sidaty Gueye. Sunu wayjur wu jigéen di soxna Binta Seck, di jigéen ju jàmbaare, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin.
Ba tax na kon soxna Tima, dama lay jox kàddu gi rek.
Ginnaaw tey bi ñu invité ndaanaan yi ndaanaan muy Cheikh Sidaty, mais Cheikh Sidaty, tey ku la doon laaj jàng yi, da nga ko doon wala da nga jékki-jékki da jàng wala da nga am rek ne tey jii di nga jàng? Bu la doon laaj loolu, jàng yi fan nan la la duggee daal?
Waaw, loolu moom li ñu ci répondre mooy lu ñu donn la, ndax suñu wayjur Cheikh Baba di Gueye moo ko daan def ba jur ñu ci. Wax dëgg Yàlla, defloo ñu ko tamit. Gannaaw ba ñu ko donnoo, am nañ ci ndigal ci di ko def. Kon loo xam ne lu ñu donn la di ko def, alhamdulilah.
Waaw, ba tax na lu ñu doon la, Cheikh Sidaty, kon dañ lay laaj kooku nga xamante ni mooy sa waajur bu góor boobu nga xamante ni ci nga doon ne jàng yi, ndax yow mus ngaa toog sa waajur toog nga jàng ba mu kontaan ci yow?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom sunu borom defal nañu ko. Ndax moom moo njëkk a jël micro, mu jox ma ko ci daayira bu nu amoon Ngum Saan, daayira Cheikh Saad Bu, boo xam ni Alaaji Cheikh Dout Niang di représentant xalif général des Xaadir fii Thiès. Daayiraam la, di daayira bu mag fii ci Thiès. Foofu la ma njëkk a joxe micro, boobu maa ngi am 11 ans. Waaw, ci loolu ci la ñu nekk ak moom ba 2008 ni mu génnee àdduna. Fu mu jëm daf ñuy yóbbaale. Kon mën naa ni diggante l'an 2000 ba 2008, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ci keppaaram.
Macha Allah, kon dégg ngeen ko, nee na moom woy na ci kanam papa am. Loolu dañ la koy firndeel, ndax nee naa leen Xéewal TV képp ku mu invité rek dina def ci yow ay recherche. Ba tax na ki nga xamante ne nii muy sëñ Bass Bamba Xéewal seedeel na ko di sa waajur, toog na seedeel la ni kii lépp loo xam ne moo ma naqari si ay jàng rek moo ma koy fajal. Ba tax na tey fi ñu toll nii mën naa ni réew mi ñëpp nangu nañ. Kon soxna Mati.
Waaw, li nga xamee ni ñëpp nangu nañ mu nekk Cheikh Sidaty, mu mel ni comme sa papa dafa dëggal daal li ngay def, xam ni yow yaa koy doonu ci lim doon def.
Ndeysaan, alhamdulilah. Waaw, doy na sëkk rek nga sa wayjur di def dara ba jur la ci, xool la ba def loola ko. Waaw, loolu fi la fekk borom kër gi nga xam ni wax dëgg Yàlla ci bi ñuy nuyoo waroon nañ ko nuyoo, muy Serigne Bass Xéewal, nga xam ni xam na lu bari ci suñu parcours papa. Waaw, ci kanamam lañu commencé lii, macha Allah. Kon yaakaar ak gëm-gëm moo tax bi mu ñu gisee mu defloo ñu lii, ñu bokk ci njabootam. Kon dañuy sant Yàlla que ni ñun bokk nañ ci ndonoom.
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant.
Ba tax na kon dégg ngeen Cheikh Sidaty, macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu. Mais Cheikh Sidaty, yéen a ngi génn, maanaam bu ma nee sax fii Sénégal, wala yéen a ngi génn di dem bitim réew di am ay kii yoo xamante ni nii dañ leen koy jagleel?
Waaw.
Ay programme.
Alhamdulilah, waaw, loolu moom fépp foo xam ne rek suñu waajur daan na fa taxaw ci biir réew mi. Alhamdulilah, ànd naa fa ak samay mag, ku ci mel ni Cheikh Fadel Gueye ak Cheikh Modou Gueye. Yeneen yi ci des ci ñun suñu propre engagement lay doon. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñuy woo fu nekk ci réew mi, fu nekk, fu nekk. Daanaka fi ñu fi demul, fatarkal macha Allah, bariwul. Ñu ngi génn tamit, mais génn gi mu ngi yem ci Afrique, diggante Mauritanie ak Gambie. Waaye suñu xel tamit ak suñu xol, suñu bët teg nañ ko fépp foo xam ne nii ci àddina war nañ faa taxaw tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, suñuy projet teg nañ ko foofu, suñu bët teg nañ ko foofu, suñu ambition àgg na foofu. Que fépp fu nit nekk rek xalaat nañ fa taxaw tagg fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah, incha Allah.
Ginnaaw kàddu yi mu doxal ka mu nekk kàddu yu am solo, nee naa la spécial Korité fii nii ci Xéewal TV. Tey nag ñu dalal ndaanaan yi ndaanaan. Mais Cheikh Sidaty, nan ngeen di dundee ak seeni programme? Maanaam ku la soxla woon nekk Dakar, dalay fay wala dalay def wala da ngay def ngir Yàlla rek?
Waaw, lii nag, defe naa ni fay ba fay jeex moom, fay ci Yàlla Moo gën.
Dëgg la.
Jël sa alal woo tàggkat yonent Yàlla Muhammad, fay ko mu ñëw defal la loolu. Yow mi ko fay yàquloo sa alal, yow mi ñu ko fay tamit yàquloo sa alal. Ba tax na bari na ñu ciy jëflanteel, te loolu am na fu ne. Tey jii mën naa ni télé bi su ma ko soxla woon, borom mën na ma bañ a wax ni ma nangam nga may jox, ndax am na nu mu demee, doom lañ ci moom, rakk lañ ci moom, lépp lañ ci moom. Am na ñoo xam ni bu nu ñëwoon dañ ne naan nangam ngeen di fay. Waaw, loolu ci cadre liggéeyukaay yépp la nekk. Waaw, ñun lii dañu daan jàng école bàyyi ko. Def nañu métier bàyyi ko, def nañu lu bari ci àddina bàyyi ko. Xam ni lii mooy sunu yoon. Kon ni ñuy jàppee liggéey yépp rek lañ ko jàppee, alhamdulilah rabbil alamin.
Daa mel ne li nga wax ni lii nga may fay wala loolu moom.
Waaw, loolu am na ci. Loolu moom ndax nit ay nit a ñuy déglu. Te mën nañ ni mën fu ne lay dem. Ndax image la. Kon duñ ci wax loo xam ne nii nekkul lu ñuy dund. Nit dinañ woo ñu ni ko nangam nga ñuy fay.
Dëgg la.
Ñu soog a ñëw. Nit dinañu woo tamit ñu ni ko noo ko defee baax na. Waaw, ndax ku nekk am na sa nit. Ku nekk am na koo xam ni mosu leen a jëflante. Waaw, alhamdulilah.
Macha Allah, ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne bi ñu ko leeralee ci kàddu yi am solo yooyu, nee naa leen spécial Korité la, fii lay xewee fan ci Xéewal TV. Kon Cheikh Sidaty, dañ lay bàyyi rek nga am loo dugal ñamal ko gaay yi ci spécial Korité bi.
Waaw, incha Allah.
Dama koy may sama soppe muy soxna Aïda mu Cheikh Béthio. Mu Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah, soxna su baax.
Maa ngi ko koy may ci spécial Korité.
Macha Allah.
Macha Allah, man may dem ba Espagne rek di ko may kan sama ndijaay Nguuda Aan, fàttewuma la benn yoon ki nga xamante ni chéri Marème Anne la.
Macha Allah, alhamdulilah. Kon dañuy dem ci morceau boo xam ni dañ ko way tuddee ko sant Yàlla. Ndax jaam bi bu noyyee mu dugg génnaat rek war naa sant boromam. Boole ci yeneen xéwal yi nga xam ni Yàlla mu ngi ko koy defal. Kon loolu la ñuy ubbee ba noppi, incha Allah bu ñu demee ba ci kanam demaat ci yeneen, incha Allah.
Macha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. Awwalu moo njëkk la ilaha illallah, axiru moo mujj la ilaha illallah, zahirun wa batinu, hayyun la yamutu abadan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, sant Yàlla war na jaam, alhamdulillah. Waaw waaw.
Alhamdulillah. Waaw waaw. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sant Yàlla war na jaam, alhamdulillah. Waaw waaw. Sant Yàlla war na jaam bi ñu doonee jullit, bokk ci xeetu rasulillah. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw waaw. Sant Yàlla war na jaam bi ñu doonee jullit, bokk ci xeetu rasulillah. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw waaw. Yàlla ñu jox bakkan ñuy noyyee, fayuñu ko dara. Jox ñu biir du ñu dundal ñun, fayuñu ko dara. Jox ñu nopp ñuy dégg ñun, fayuñu ko dara. Jox ñu bët ñuy xool, fayuñu ko dara. Di la sant ko dégg ba cëgg lay wareefu jaam. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw waaw. Moo ñu jox tànk yi ñuy dox ñun, fayuñu ko dara. Jox ñu bakkan ñuy noyyee, fayuñu ko dara. Jox ñu biir bi ñu dundal ñun, fayuñu ko dara. Jox ñu loxo yi ñuy liggéey, fayuñu ko dara. Di la sant ku dégg ba cëgg lay wareefu jaam. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw. Laawu buur mi mo doy moom, xam ko jomb na jaam. Amul jabar, amul doom, soxlawul ku naan naam. Moo di buur di borom, yaa maliki. Moo di buur di borom, yaa maliki. Ñëpp maase di ko jaamu, loolu yokkul nguur. Ñëpp maase di ko moy, mënta tee mu doon buur. Nañ ko jaamu te sellal ko, Yàlla mooy ki ñu moom. Xel ko wal amro, lépp Yàlla moo ko moom. Di la sant ku dégg ba cëgg lay wareefu jaam. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw waaw. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sant Yàlla war na jaam, alhamdulillah. Waaw waaw. Alhamdulillahi alladi liya wahab ilman wa xilman wa tuqaa kaza nasab. Jaalani min nafsi taaxa ahmada wal awliyaa kulluhum li yasada. Di la sant ku dégg ba cëgg lay wareefu jaam. Laa ilaaha illallaah, alhamdulillah. Waaw waaw. Alhamdulillah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool. Alhamdulilah, sant Yàlla war na jaam. Ni ngeen tijjee dafa neex, macha Allah. Xam naa ne moom fii nee naa leen commencé guñ Xéewal TV fii lay xewee.
Waaw.
Sëñ Sidaati, ñu gis ne ñii sa ginnaaw, nga xam ne bu ñu tëggee tabala rek tabala yëngu na.
Wallaahi.
Maanaam famille ngeen wala dafa am ñoo xam ne danga leen a woo nii rek pour nga leen di fay prix wala?
Waaw, alhamdulilah, Yàlla dogal na ñii fi nekk tey jii ñoom la ñu àndal ñëw fii. Waaye des na sax ñoo xam ni tamit ñu ngi ci yittey jamono. Fi jamono toll tey moo waral sax ñu ñëwee nii. Alhamdulilah, kii nga gis nii mu nekk sa gannaaw, Mouhamed Touré la tudd, ñoo bokk benn ween, ñoo bokk benn yaay. Kii nekk sama ginnaaw di ma aw di Cheikh Sadbu, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rakk. Kii nekk nii di Mbërgu Fay, papaam moo ko jël mu jox ma ko. Mu nekk rakk ci man, nekk doom ci man, nekk lépp ci man. Ñeneen ñi ci des Comme ni ma ko waxee, ñoo bokk benn meen, bokk benn geño. Ñeneen ñi seeni wayjur ak sama wayjur ñoo doon ànd. Kon sunu ànd benn du ci hasard. Loo xam ni la sunu borom moo ko programmé nii, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah. Kon soxna Mati, xam naa dama lay delloo kàddu gi rek.
Macha Allah, ni mu tijjee moom am na maanaa, am na solo. Jàmm bu ne war na sant Yàlla ne alhamdulilah. Waaye mu mel ni Cheikh Sidaty daa mel ne sa famille rek nga boole de.
Waaw, gis nga, waaw, gis nga noonu la demee. Dara dafa la ëppul mbokk.
Dëgg la.
Waaw. Mbokk moom dara ëpp ko doole. Wolof day wax booy jàpp jàppal sa mbokk, ñëpp mbokk lañ sax, waaye mbokku deret dafa am solo. Waaw, bokk gi jiitu nag mooy bokk religion, muy diine jullit, jullitay mbokkam. Waaye meen ak geño dafa am solo. Ba tax na lu bari daal mu ngi ci loo xam ne nii ci ay ngëneel. Kon bu ko nit xamee rek day xam ni jàpp sa mbokk dara gënu ko. Waaw, alhamdulilah.
Lépp daal mooy mbokk.
Waaw, mooy mbokk, waaw, macha Allah.
Cheikh Sidaty wax ku nekk téye sa mbokk ba mu baax. Ba tax na groupe am, ah macha Allah, ay mbokkam ci nekk.
Waaw, noonu la.
Cheikh Sidaty, ñu gis ni génne nga ay clip.
Waaw.
Seetaan nañ sa ay clip mu neex, macha Allah. Cheikh Sidaty, nan la def ba génne clip yooyu? Dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko jàppale wala initiative boppam la demee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Nee naa la sunu baay moo nu joxoon ndigal ñu di ko def. Ba mu génn àdduna, ñu nekk ak suñuy mag di ànd ak ñoom. Ñu téye ñu wan ñu yoon wi. Waaye tamit alhamdulilah, ñun ci suñuy jéego, sant Yàlla. Bari na ci produit yoo xam ni bi ma njëkk a def nag, single bi ma njëkk a def, sama mag Cheikh Mohamed Fadel Gueye moo ko fay. Wax dëgg Yàlla, mu nekk sama ouverture. Waaye mboolem clip boo xam ne gis ngeen ñu def ko rek, am na ci boo xam ni muy sama deuxième clip, sama première clip. Sama nijaay, sama xarit Ablaye Sow jël na alalam def ci bu bari. Suma mag bu ma bokkal benn ndey, Moustapha Touré, noonu. Waaye daal gannaaw ci loolu, produit bu ñu defaat rek, ah, ci lii ñu yëngu ci la ñu ko defee. Waaw, bu ma nee ci lii ñuy yëngu, maanaam kenn ku nekk sa métier moo lay jariñ ngay def ay pas. Waaw, kon lu ci bari daal mën naa ni ñoo ko defal sunu bopp ak ñii ñu àndal. Alhamdulilah, waaw.
Mu ne kenn ku ne sa métier yaa koy defaral sa bopp. Mu mel ni ndimbal na ca fekk Soxna Mati, ma bàyyi kàddu gi rek.
loxol borom, dëgg la.
Ah, dëgg la, comme ni ko Cheikh Sidaty waxee. Mais Cheikh Sidaty, maanaam ci métier mi rek nga yem ba am nga yeneen projet yoo xamee ni pour ndimbal comme ndongo daara yi nga dimbali leen, wala dara loo xamee ni yaa ngi koy def social la?
Waaw, alhamdulilah. Ñu ngi ci métier mi ñu nekk. Métier mi ñu nekk, sunu borom li mu ñu ci wërsëgal. Wax dëgg Yàlla, lépp lu jaam soxla ci ñun, moo xam ci ku nekk ci daara wala keneen koo xam ne rek sunu mbokkum jullit la, ah, ñu ngi ci dox li nga xam ne mooy sunu kéem kàttan. Waaye nag ñu ngi jël suñu projet teg ci kanam ba mu doon, di ñaan Yàlla mu doon loo xam ne du doon yëfi benn nit rek, lu ay nit mën di jariñoo la, lu ay nit ñëw créer ay emploi yoo xam ni lépp rek ci diine ji. Ndax waaw, lu nekk rek boo ko gëmee, pour man mën na laa indi lu ne. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Suñuy mébét àgg na foofu ci créer emploi yoo xam ni ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp, incha Allah.
Macha Allah.
Soobee Yàlla.
Yéen moom dañ leen a war di bégal sax, ndax koo xamee ni dañuy bégal ci suñuy sëriñ ak di way koo xam ne ku tedd ki.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow daal ca kanam.
Sant Yàlla.
Ba tax na dañ naan spécial Korité rek, ba tax na Cheikh Sidaty dañu bëgg kii nga génnaat feneen rek ci spécial Korité.
Waaw, alhamdulilah, bu ñu jógee ci sant sunu borom ba léegi, li ñuy tegaat rek sax ci moom lay jóge, ci moom lay delluwaat, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu bëgg a bàkkaat. Buñ ko bàkkee, mel na ni santati nañu Yàlla rek, ndax Yàllaa nu ko xéewalale moom yonent bi. Kon dañuy bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah, après soo koy jàll ci leen.
Muhammadu Rasulillah, sama waaja neewul baasin mi mara, bur Yàlla ko jàngal def ko mu yoneen waajange. Ndeysaan, laa ilaaha illallah, waaw waaw. Muhammadu Rasulillah, yonent ba neewul baasin mi mara, bur Yàlla ko jàngal def ko mu yoneen waajange nii. Ndeysaan.
Yàlla ko jàngal def ko mu yoneen waa jaangi nii. Lay lay la la waaw. Amana rasulillah xayrul anbiya woona sang ba ca Madina xayrul anbiya woona la xayaarul alamin yaa ma gën a gaañi waa jaangi nii waaw waaw. Lay lay la la waaw waaw. Amana rasulillah xayrul anbiya woona la xayaarul alamin yaa ma gën a gaañi waa jaangi nii waaw waaw. Lay lay la la waaw waaw. Iqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi woona loolu la ko Jibril waxoon jaakaaru Xiraa woona la yow jàngal sa borom yaay mujj yone ni waa jaangi nii waaw waaw. Lay lay la la waaw waaw. Mbara ngi moo xam ne nii ku mu barel daan woo mbara ngi moo xam ne nii ku mu barel daan woona ku Yàlla teel sa cumikaay koo barel daan woona la xayaarul alamin Yàlla farak moom waa jaangi nii. Laay laay la la waaw waaw. Mbara ngi moo xam ne nii ku mu barel daan woo ku Yàlla teel sa cumikaay koo barel daan woona la xayaarul alamin yaa ma gën a gaañe waa jaangi nii. Laay laay la la waaw waaw. Boo ko bindalee turam du ko xam te moo jàngal gaañe woona boo jàngee moo la raw Muhammadu Rasulillah woona xayaarul alamin yaa ma gën a gaañe waa jaangi nii. Laay laay la la waaw waaw. Iqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi woona loolu la ko Jibril waxoon jaakaaru Xiraa woona la yow jàngal sa borom yaay mujj yone ni waa jaangi nii. Lay lay la la waaw waaw. Boo ko bindalee turam du ko xam te moo jàngal gaañi woona boo jàngee moo la raw Muhammadu Rasulillah woona xayaarul alamin Yàlla farak moom waa jàngi nii. Lay lay la la waaw waaw. Cheikhina Cheikh Saadul Abi doomu Cheikhna Cheikh Mohamed Fadal ibnu Mamina Saadul Abi ma Cheikh Saadu nee na ñetti mbirange Yàlla sama maam Rasulillah rek la ko xamal. Cheikh Saadul Abi ne allama ilma shara'iqi wa ma ila alxaqaiqi min al ilmi sama allama ulum al-anbiya min qabli fi laylatil israfi allama min al ulum al batina sirran bihi alima kullu kaina fakam wakam wakam loolu bari na la te neew ee Mustafa yaa ma gënal gaañi waajaange waaw waaw. Laa ilaaha illallah waaw. Moodu Mustafa jamaalu xalqu daawoona xayaarul alamin jàmbaari góor ñaange waajaange.
Yàlla farak moom waajaange. Lay lay la la waaw waaw. Man na la waaw góor sama idaafoor ëpp ñëpp xam-xam te neexul ba Rasulallah. Lay lay la la. Man na la waaw góor sama idaafoor ëpp ñëpp xam-xam te neexul ba Rasulallah. Lay lay la la. Te neexul ba Rasulillah.
Macha allah, macha allah, nee naa leen fii tey moom dara du yomb. Ba tax nag ci soxna Tima moom gis naa ko muy dem dem yu metti, macha allah, neex na torop torop torop.
Tey kay moom damaa yëngal lii moom dafa raw sax spécial Korité.
Ba tax na damay dem ba Casamance rek di ko may naa ko xuray si naan la jëlal lépp yaay boroom. Fàttewu ma Awa, Awa maa ngi la koy may, macha allah, neex na
Waaw, di ko may tamit sama chéri Babou Galle ak Makura Cissé, ñooñu bàyyi ma benn yoon.
macha allah, macha allah,
Di ko may nag sama chéri bu baax muy Rama, chéri Tafa.
macha allah. Kon sëñ Sidaati, mën naa ni wàcce nga plateau ba zéro. Sëñ Sidaati, yow ñu gis ni mën naa ni ay fans yu jigéen rek nga am.
Alhamdulilah.
Loolu maanaam yow lan moo la ko may lu tax fans yi daal ëpp ay jigéen ba boo tàntee rek jigéen ñaa fay ëpp?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Soxna si, boo xoolee plateau bi nii sax da ngay xam ni jigéen wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Tey jii plateau bi ñuy def ci Xéewal TV mu nekk plateau bu riche ci télé bu mag bi, ay jigéen ñoo toog di def émission bi. Loolu day wane ni rek jigéen dafa jàmbaar. Lu nu jàpp, lu ñu bëgg a dox mu dox, dafay dox. Ba tax na lii ñuy def ñun wax dëgg Yàlla dañ leen ci yëg bu baax a baax a baax a baax ndax seen cofeel ci yonent Yàlla Muhammad. Boo xoolee bi yonent bi di dugg Medinatul Munawwar, bañ koy tëggal jigéen ña ñoo ci ëpp, di ko wayal di ko feccal, ña doon fecci jigéen ñi ñoo ci ëpp. Kon dañuy wax ni rek jigéen yàgg na ci lislaam. Ki ñu njëkk a rey ci lislaam jigéen la, ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la. Kon jaadu na ñun tàggkatu yonent yi jigéen ñi gën cee bari ndax ñoom ñoo jàmbaare noonu. Malgré nag góor ñi bari nañ ci, waaye jigéen ñi ñoo am njàmbaar ci lislaam, njàmbaar gu toll noo xam ni am cofeel lool ci tàggkat yonent yi ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Waaw, Cheikh Sidath, am na soxna?
Waaw, Cheikh Sidaati am na ñaari soxna. Am na ñaari soxna, macha allah.
Moom kay moom macha allah.
Aha, alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, naka ngay def soxna yi ak fans yi, ndax fans yi moom tànt yi dañuy ñëw de.
Waaw waaw, Yàlla dogal na nag moom soxna yi ñu Yàlla dénk, ñun suñu lépp ci yonent bi lay jóge.
Dëgg la, dëgg la,
Suñu xamanteeg ñoom sax ci tànt yonent bi la. Wax dëgg Yàlla ñu am leen teeg ñoom cofeel ba Yàlla booleeg ñoom. Ñoom it ñu am compréhension bu toll ni ñun nitu nit ñi lañu.
dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla nit ñi góor a ngi ci, jigéen a ngi ci. Vraiment te alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant bu baax di ñaan Yàlla mu gën ñoo dolli suñu digganteeg ñooñu di gën a rafet ba ñoom it ñuy gën a mën a am jàmm suñu diggante ak ñoom. Waaw, alhamdulilah.
Maanaam daal soxna yi daal comprendre nañ bu xale yi dee daal.
Waa, comprendre nañu bu baax. Waaw, am nañ compréhension bu baax ni ay xaal la rek yoo xam ne nii ay jullit lañu, ñu ngi yëg li ñuy def ci seen soppeen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la. Mais Cheikh Sidath, dafa mel ni yow soppee jigéen ñi nga gën a ëppale de.
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma soxna si laaj léegi.
Cheikh Sidath, damaa bëgg nga xuus foofu ak soppe yi.
Waaw, foofu nag moom daanaka li ma wax rek moo ci ne.
Dëgg la.
Jigéen a yàgg nekk jàmbaar ci lislaam. Sayyidatuna Xadijatu moo dooleel yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Bi ko Yàlla di booleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boobu yonent bi 25 at la am, 40 at. Boo xoolee seen différence d'âge ñoom ñaar mat na 15 ans. Moo jàppale yonent bi, moo ko taxawu ba diine ji am doole. Kon ñun bu ñu gisee sunuy soppe ëpp ci jigéen ñi, dañuy xam ni fondement ba na mu demee woon rek mooy continuer ba léegi, que jigéen ñi sax ñoo gën a mën a jàppale tàggat yonent Yàlla Muhammad yi, macha allah.
Macha allah. Sëñ Sidaati, ñu gis ni bu njëkk heure bii daaw da leen daan fekk yéen a ngi Nimzaat, ren fekk leen fi ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii fi mu toll nii mën naa ni ñëpp sikki ma la kandoo, ndax fi mu toll nii feebar bi laal na ñëpp. Loolu nan la leen di def?
Waaw, dinañ ci am ak sant gu wér, ndax Yàlla moo ko tëralee nii. Cant gi moo ci jiitu. Di ci am tamit tuuti rek loo xam ne ni moom la ñuy yëg suñu xol ci tristesse suñu digganteeg suñu sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bou, ndax moo ni Yàlla nangulal defalal képp koo xam ne ziyaar na ma sama xabru ci weeru koor, lépp lu mu fa ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ko may. Wajahal dariqiya ka baytikal xaraam tuxda bihi xaajaatu saairil anam. Ñu gëm ko, sopp ko, bëgg ko lool nag. Ba tax na pèlerinage boobu bu nu fekkee Sénégal, wax dëgg Yàlla, bu doon sunu sago fekk ñu ci wetam moo ñuy gënal ci Nimjaat Saalixiina ci këram. Wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla fàttalikuunu foo xam ne ni at moo xam ne fekk nañu Sénégal ci Korité. Wax dëgg Yàlla, foofu rek lañ ko daan passé. Sunu ngëm ci moom, sunu jokk ci moom, sunu cofeel ci moom, macha Allah, waral na daal bu ñu sañoon du ñu fekk Sénégal, ci wetam la ñuy fekk. Moom Cheikh na Cheikh Saad. Waaye li fi xew, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Mu nekk loo xam ni balaa la bu fi Yàlla wàcce. Sunu Serigne Cheikh Saad Bouh dafay wax ni wasbir alal balaa in ataaka waalam bi anna zaaka min mawlaaka. Bu Yàlla wàccee balaa seen kaw, na ngeen ko muñ te xam ne ci moom la jóge, bu leen ko jiiñ doomu aadama. Alhamdulilah, kon dañ koy muñ te koy ñaan tamit mu di ko mu teggil ñu ko, te ñu sàmmonte tamit ak prévention yi nga xam ni moom la ñu wax. Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah, tarkaal nee naa la ñu ngi ci seen émission spéciale Korité. Boo nee spéciale Korité, ñu yaakaar ni ay rëqante la, mais ñun waa Xeweul TV dañoo invité ndaanaan mu nekk Cheikh Sidath di ñu bégal ci yonent bi ak ñeneen maam yu baax yi. Mais Cheikh Sidath, mbas mi nii dafa mel ni daf leen a gàllankoor ak seeni programme yi ngeen xamee ni jëloon ngeen ko avant. Nun nan la def ak koor gi? Nan ngeen ci def?
Waaw, defe naa ni ya empêché na lu bari. Empêché na lu bari lu bari, ndax ñun sunu lépp dajaloo la. Boo xoolee gàmmu, ñëpp dañ fay dajaloo. Te dajaloo bi moom la feebar bi bañ. Kon mën naa ni moo tax état d'urgence bi vraiment loolu bi mu ci bokkee, ah, du ñu mën lu dul rek def ni ñu ko bëggee. Arrêté lépp ak lu mu metti metti metti, bu loolu nekkee kaaraange réew mi rek. Alhamdulilah, dañ ci ànd te di ñaan Yàlla mu gaaw jeex tamit. Macha Allah, vraiment waxtu wi daan na fekk chaque jour yaa ngi ci, yaa ngi ci, yaa ngi ci, même bu dul weeru koor. Ah, Yàlla dogal na borom kër gi xam na suñu wayjur moom fu ne la daan dem te amu ci woon jot. Loolu tamit moo nu dal, wax dëgg Yàlla, waaye comme que nii la ko suñu borom tëralee, dañ koy nangu rek te di ko ñaan Yàlla ñu ko teggil ba lépp delluwaat en activité. Alhamdulilah.
Macha Allah, Cheikh Sidaty, ñu gis ni nee nga gàmmu bu jotaan dangay dem sa kër sëriñ gàmmoo foofu di jàng, wala dangay tànt sa kër?
Waaw, tànt bi ñuy defal sunu bopp am nañ ko, waaye mawlud, guddi mawlud, defe naa moom nga wax. Ñu ngi koy defee sunu kër sëriñ Cheikh Pathé Sarr. Cheikh Pathé Sarr taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la woon. Cheikh na Cheikh Saad moo ko cheikhal, moo ko jox ndigal ci muy def mawlud. Mu ngi koy defee Mérina Sarr, mu ngi nekk côté Géwul. Géwul di capitalu xaadir yi fii ci Sénégal. Foofu lañ koy defee at mu jot. Wax dëgg Yàlla, mu nekk gàmm goo xam ni ndigal lañ ci amoon, la dale woon ci jamono Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba fii ci jamono ji ñu toll, Yàlla sunu borom teg ko suñu loxo, ah, ñu di ko def. Ba tax na at mu jot daal foofu lañ koy defee. Alhamdulilah.
Mu nekk kàddu yu am solo, mu nekk Cheikh Sidath, nee naa la ndaanaan la, mais Cheikh Sidath, damay duggaat rek ci corona bi. Mu mel ni yéen dimbali wuñu leen ci corona, maanaam musiciens yi nga xamee ni jox nañ leen ay ceeb ak diwlin, mais yéen dafa mel ni da ngeen a toog rek croiser les bras, wala loolu sant Yàlla la?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Xam nga Sénégal moom, loolu dañ koy jooy ñun fu ne.
Dëgg la.
Chanteurs religieux yi amuñu reconnaissance envers l'État. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, ça fait l'occasion tey ci occasion bi ngeen ñu may ci télé bi nga xam ni ñëpp a ngi koy suivre, ñu jàllale ko fi, wax ni ñun jàngkat yi, wax dëgg Yàlla, état reconnaître ñu. Ndax tey jii bu fekkente ni dañ ni da am ti daahiman li xayrihi madax id xayruhu li matqi xat at masala, way ba way jeex, tagg ba tagg jeex, koo tagg ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee di nga ko layoo. Koo tagg ku dul yonent bekki ñoñam, ku mel ni sunu mag ñu baax ñi nga xam ne moom la ñu gontal xëyal ko ba xëy wujji seen borom, keneen koo tagg ku dul moom da nga ko lay ak suñu borom. Kon loolu lu kawe la, lu am njariñ la, lu am solo ci sunu réew la. Am lu muy def nag ci ndaw yi réew mi. Defe naa ni ñun sunu génération ñu ci bari dematuñu boîte, Dem ci jàng ya seetaani Sidaati Gueye wala keneen ak keneen ci jàngkat yi moo leen ko gënal que ñu dem ci boîte. Kon loolu avancement la ci diine. Te suñu njiit yi, wax dëgg Yàlla, bari na ci ay musulman, kon waroon nañu am reconnaissance envers jàngkat yi. Mais ñun sant Yàlla, yonent bi mu ngi ñuy teral. Demuñu ci kenn ni ko ah gannaaw ba feebar bi xewee ba léegi kat demee na nii, demee na nii. Ñu ngi wéyee li nga xam ni moom la ñu yonent bi jagleel. Mën nañ ni daal ñaari bët la ñuy xool, ñaari loxo la ñuy jox. Sant Yàlla bu baax, waaye nag rafetoon na ni ñu joxe loxo ñi nga xam ni ñooy yëngu ci beneen côté musique bi, ñu joxe ko loxo ñi nga xam ni ñooy yëngu ci diine ji. Waaw, alhamdulilah.
Diine mooy njëkk, mooy mujj.
Mooy mujj, waaw, alhamdulilah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Am nañ kontaante ak mbégte bu baax ci kàddu yi nga xamante ni nii moom nga fi kii. Ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ne ci njiitum réew mi, ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi, ndax yaakaar naa ni moom ku ni diine ni Sénégal, Sénégal diine ko Yor.
ñor.
Ba tax na mu mel ni ñu ngi ñuy signalé ni waxtu baa ngi kii, dañuy wax Cheikh Sidaty rek mu mayaat ñu tuuti rek ci plateau bi ci spécial Korité.
Waaw, alhamdulilah. Ah, comme que waxtu wi day bëgg a jot, bëggoon nañu demal dawal lu bari, waaye am na loo xam ni dama leen koy baaxee. Way woo xam ni Sénégal laa ko tuddee. Li tax ma tuddee ko Sénégal mooy sunu Sénégal gi diine rek la ñu am, comme ni nga ko waxee léegi. Te diine jooju dafa am suñu mag ñu ko fi indi. Waaw, am na suñu mag ñu ko fi indil vraiment. Suñu mag ñooñu laa boole way leen benn way. Kon loolu laay way, incha Allahu rabbi, baaxe ko mbooleem jullitu Sénégal yëpp, alhamdulilah.
Cheikh Sadbu Cheikh Bamba, Mam Maodo Bou Kounta, Limaamu Laay Barxaama, waaw ndeysaan, waaw waaw waaw. Laay Cheikh Sadbu Cheikh Bamba, Mam Maodo Bou Kounta, Limaamu Laay Barxaama, waaw ndeysaan, la ilaha illallah, waaw waaw. Ay waay, Cheikh Sadbu Cheikh Bamba, Mam Maodo Bou Kounta, Limaamu Laay Barxaama, waaw ndeysaan, la ilaha illallah, waaw waaw. Sunu Sénégal ñi le ko tee kon mu dig, waaw góor yee, jàmbaar yee, waaw ndeysaan, la ilaha illallah, waaw waaw. Sunu Sénégal ñi le ko tee kon mu dig, waaw góor yee, jàmbaar yee, waaw ndeysaan, waaw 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 waaw. Ku ne xam na ni diine Makka la jóge, waaye ñoo ko indi Sénégal. Gaañaa ngi ni jàmbaar yee, waaw ndeysaan, la ilaha illallah, waaw waaw. Ku ne xam na ni diine Makka la jóge, diine Makka la jóge, waaye ñoo ko indi Sénégal. Gaañaa ngi ni jàmbaar yee, waaw ndeysaan, la ilaha illallah, waaw waaw. Bu Korite jotee ñu dem ba Nimzaat, bu Màggal gi ñëwee ñu dem ba Tuuba, gàmmu gaa nga Tiwaawan, Medina Baay, Léona Ñaseen, appel ba Yoff, géntele Njaasaano, waaw waaw ndeysaan, waaw waaw. Bu Korite jotee ñu dem ba Nimzaat, bu Màggal gi ñëwee ñu dem ba Tuuba, gàmmu gaa nga Tiwaawan, Medina Baay, Léona Ñaseen, appel ba Yoff, géntele Njaasaano, ndeysaan, waaw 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 waaw. Boy waat ci Yàlla yee, waaw, boy waat ci Yàlla.
Amul morom. Kii jël baa, kii jël taa, kii jël waa. Buñ la laajee ku jël baa, waxal Bamba. Cheikh Bamba nee na billahi lam yaati walaysa yaati mislun ibni Abdillahi zil ayaati. Ba jant bi di fay, kenn dootul mel ni Moustapha. Bamba ko wax. Buñ la laajee ku jël taa, waxal Maodo. Alaaji Malik nee na tallahi ma xiftu taxmisan ala xasami sharau ma dama woo saafon min tuami. Ba jant bi di fay, kenn dootul mel ni Moustapha. Maodo ko wax. Buñ la laajee ku jël waa, waxal Cheikh na. Cheikh Saadu nee na wallahi ma fil ardi wa samaa'i kufuwan li ahmadan min al ashiyaai. Kenn dootu fi jur ku mel ni sama maam Seydina Muhammad. Wiri wiri jaari ndaare, sama waaji Mustafa yoneen mooy ndaare. Waa jaangi ni jàmbaar jee, waaw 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 barxaama.
Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla, Seydil Hadji Malick, lu mu am yonent bi moo ko may. Maam Borom Touba, lu mu am yonent bi moo ko may. Maulana Cheikh Ibrahima Niass, lu mu am yonent bi la. Maam Limaamu Laay, lu mu am yonent bi la. Bu Kunta Njaasaan, sëtu yonent Yàlla Muhammad la. Cheikh na Cheikh Saad Bouh sëtam la. Ba tax na ñun ñii lañu xam vraiment, te ku bay sawaar ci yonent Yàlla Muhammad ba tey jii seeni tur ñu di ko dégg. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñuy way yonent bi duñu leen mën a fàtte. Waaw, dañu leen di bàkk bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom li ñu def ci yonent bi ñun defuñu ko. Amaana kon bu ñu leen di bàkk sax danañ ca am astuut. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñun ñépp la ñu bokk yemale. Malgré Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu gëm, mooy suñu sang, mooy suñu wasila, muy tey ak ëllëg suñu lépp. Waaye nag ñépp la ñu nangul seeni may ci seen diggante ak seen borom. Ba tax na ñépp la ñuy bàkk. Waaw, alhamdulilah.
Loolu mooy xam-xam bu sell.
Alhamdulilah.
Boole ñëpp, ñëpp xaj.
Waaw, loolu la. Yonent bi géej la. Suma benn xarit yàgg a baax da koy wax mu ni kook ngaccul géej, kook yii nii ñuy kiiwee mënta ngacc géej. Loolu mooy lu waay mën a wax ci yonent bi, yonent bi du jeex, géej la. Waaw, kon jaadu na ku ne di laal fépp, macha Allah.
Mu mel ni yéen da ngeen a tëdde njaaxaanaay rek. Ah, macha Allah, am na ci solo. Cheikh Sidaty, ñu gis ni jàngkat yi ñu ci bëri tey bu ñu demoon, am na ci ñoo xam ne dañuy dem ci ay jàng te duñ leen invité. Am na ci ñoo xam nag buñ demoon ci ay jàng tase fa dañuy jaayante, ba tax na dangay gis ñuy xëccoo micro yi ba mën naa am ay coow yu sew. Yéen loolu dal na leen wala?
Waaw, loolu moom am na fépp, am na fépp, am na fépp. Te ci nit ñi tamit seen gis-gis sa seeni xër ci bëgg di def ci mbir mi loo xam ne nii day kii dana ko waral. Waaye ñun moom, ñu ngi doxee doxin woo xam ni wax dëgg Yàlla fuñ ñu woo rek la ñuy teew. Fuñ ñu joxe suñu gëdd rek la ñuy teew. Wax dëgg Yàlla, te bu ñu teewee it danañ ñu toog ba ñu defloo ñu. Bu ñu defloo ñu def. Bu ñu arrêté ñu arrêté. Te la plupart nag ñun fi ñuy dem mooy li nga xam ni dañu ko confier. Waaw, li nga xam ni confier nañ ñu ko. Mu nekk loo xam ne ñoo ko war a taxawee comme guddi ba bët set. Defe naa noonu la ñuy jàngee ñun. Lu ci ëpp ñun ci loolu la ñuy dem. Bu ñu demee ci loo xam ni lu ñu bokk ak nit la rek, kooku dafa fekk mu nekk suñu sang wala suñu nit koo xam sori na lool ci ñun. Waaye wax dëgg Yàlla li ñuy taxawee lu ñu ëpp moom li ñu responsabilisé la. Alhamdulilah.
Macha Allah, mu nekk kàddu yi am solo. Cheikh Sidaty, lan ngay wax waa Sénégal ci bis bi nii muy Korité?
Waaw, li ñu leen ci wax rek mooy bi ci njëkk, Yàlla nañ ko yàgg di fekke. Yàlla di may jullit yépp ñuy am wér ak di ko tal. Ndax korité buñ ko waxee dañ ni koor ba pare soog ni korité. Te koor kenn ku nekk xam na ngëneel li ci sunu borom def. Wax dëgg Yàlla bu ñu ko wooree ba mu jeex, sunu borom may ñu bés bi nga xam ne mooy ba mujj ba ñu feetu ko, alhamdulilah, ay ngëneel la.
Yàlla nañ ko yàgg a fekke kon. Di ci yàgg a jëf lu sunu borom di gërëm. Alhamdulilah.
Macha Allah, am na solo. Ba tax na dañ naan spécial Korité. Gis ngeen waa Xéewal TV fu ne lañuy génn, ba tax na gis nga plateau bi ala daw ne, ala daw me na, macha Allah. Kon soxna Mati, dama lay bàyyi rek nga tàggoo waa Sénégal ni sa tàggoo mujj lan la. Xam naa ne doyaloo moom, mais dañ koy leb rek ba beneen yoon.
Man kay doyalu ma ci kilifa gi nga xamee ni daf ñu kaa yombalal. Moom xëccul dara, comme si que ñi nga xamee ne dañ leen di invité ñuy ngand ngandaloo ba cher cher, te macha Allah moom daa cher. Mais daf ñoo yombalal boppam, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla nay féete Korité at bu ne. Di ñu bégal nag saa su ne ci yonent bi ak suñu diine gi. Macha Allah, tarkaala, nee naa la spécial Korité lii lañ leen indiloon. Ñu ngi doon nuyu nag sama yaay ju baax muy Jaara Lum, di nuyu sama papa muy Soy bu Lum borom Amérique, maa ngi koy nuyu, di nuyu suñu waa kër ñëpp nag. Laataa nag may dem, damay nuyu sama borom kër di Sëriñ Bass Bamba xéewal, borom xéewal gi. Nee naa la fu nekk moo fay fël ba tey nag, tey daf maa defal lii rek ne ma ci jour Korité rek nuyoo ko Cheikh Saad. Macha Allah, mu doon koo xamee ni ku baax, ko am yërmande. Man daal sama xol daal dafa sedd ndax tey plateau bi dafa ala doome. Di nuyu sama caméraman yi, ñi nga xamee ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi, di nuyu équipe technique bi yépp, macha Allah, di nuyu tamit suñu mbokk yi nga xamee ne tey ñoo ñu doon bégal ci tabala yi ak awkat bi. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen sant.
Macha Allah, Sidaati, kon dañ lay wax rek nga sa kàddu yu mujj ak ñi ngay ziar.
Waaw, sunu kàddu yu mujj mooy delluwaat rek sant Yàlla bu baax a baax a baax mi ñu may ñu fekke ko. Ah, di nuyu borom kër gi encore une fois, moom lépp la ci ñun. Ci kanamam la ñu juddoo. Bu ngeen gisee mbir mi demee nii, wax dëgg Yàlla ñun diisaluñu dara sax. Alhamdulilah, sant Yàlla, waaye dañuy gën a woyof ci moom. Ndax moom lépp la ci ñun, lépp la ci ñun, macha Allah. Moo sama papa ñoo daan ànd. Guddil na sama papa, bëccëgal na ko ba tàyyi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, teleem bi Yàlla na law fépp ci monde bi. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di delluwaat di nuyuwaat jullit yëpp, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla nañ ko defal. Teggil ñu li xew ci réew mi ba kenn ku nekk nekkaat ci jàmm. Ci barke yonent bi, jërë ngeen jëf.
Macha yaa baax ba baax jotee, macha Allah, di dem ba Thiénaba encore, di nuyu Ndeye Fatou Ciss, nee naa la tabala yaa ngi noonu, yow mi nga xamante ne mën naa ne tabala dee sa xol, maa ngi la koy may bu baax a baax a baax. Di gërëm nag Aïda madame Ndiaye, ki nga xam ni kenn la ci man, kooku nee naa leen samedi ak dimanche la, dara doxul suñu diggante. Aïda madame Ndiaye, lépp yow a jëlal, lépp yaay boroom. Di gërëm nag ki nga xamante ne nii mooy kilifa kër gi, muy kan? Sëñ Bass Bamba xéewal, ki nga xamante ni baaxaayam moom nee naa leen ku ko doon tànn tey du jeex. Ba tax na dañ koy gërëm, di gërëm Rama, di gërëm nag Baba Galle sama chéri bi nga xamante ne nii moom macha Allah kenn demul mu des. Di gërëm suñu caméraman yu ñaawul yi, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw rek di rëkk muy neex, macha Allah. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen wax nag déwénati, ñu fekke ay déwén yu bëree bëree bëri. Di gërëm sama rakk jooju Ndey Diouf ak Ami Diouf, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di gërëm. Kon Cheikh Sidaati, dañuy jéem a jóg taxaw rek nga may ñu lu ñu tàggatoo waa Sénégal.
Asaada lillahi wa saadal wara. Sama waa janga saalixiina tëddi nelaw, ku ñëw moo faj sa aajo, waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw. La ilaha illallah. Ay waaye asaada lillahi wa saadal wara. Sama waa janga saalixiina tëddi nelaw, ku ñëw moo faj sa aajo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw. La ilaha illallah. Cheikh Sabo la ñu Yàlla booleel, muy faj sunuy aajo. Ku la di demal ba ni mu zaat, Cheikh Sabo nga fa, ku ñëw moo faj sa aajo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw waaw. Billahi ku weddi laaj ma, bokk naa ci kanam. Dem naa ba ñu dara tuuma ko, waaw waaw. Ay dara ku ñëw moo faj sa aajo. La ilaha illallah, la Ilaha illallah, waaw waaw. Mooy dénkaane ki la doy, sëriñ daara ki la doy. Aslamtu nafsi ni ma doy Cheikh Sabo ma ci doy, ku ñëw mu faj sa